Mimi Touré Ndiaye Touba la. Patriote yi nuyu naa ñëpp, siyaar naa ñëpp. Mimi Touré bët bu rusul toj. Mimi Touré bët bu rusul toj. Waaw, yow yaay kilifa ak célibataire yi, yow Mimi Touré. Ñun duñu wax ak célibataire, na kilifa yi génn wax. Da nga ne gañe nga, da ngaa bëgg a taal réew mi, yow Mimi Touré. Kenn du la ci jiitu. Yow barki Seexul Xadim, yow Mimi Touré, ah yow rusloo nga sénégalais yëpp, toroxal nga Sénégal yëpp, gàccee nga sénégalais yëpp, yow Mimi Touré. Man yaakaaroon naa nag kaddu gii nga wax démb ku nekk koy wax ba mu des yow, mais li ci kanam rawati bët, da nga ci jóg, da nga ci jóg force, da nga ci jóg. Mimi Touré moomoo réew mi. Ah yéen ñu bàcc leen ba ngeen di bëgg a dee fépp, ah fépp lañ leen bàcc ba ngeen di bëgg a dee, nga ne fàcc ak sa musóor naan fii la xari jaar ak nag yi góor yi fii la jaar. Barke Serigne Touba, Mimi Touré li nga wax da nga ci jóg. Ndiaye Touba ko wax. Yéen waa Bennoo tas yaakaar, yéen waa Bennoo ñàkk yaakaar, yéen ñëpp lii mu ma wax sax da ngeen waroon taxaw tey suba ngeen weddil ko seen bopp. Waroon a weddil seen bopp, da ngeen ci jóg de. Di félicité waa Touba gépp, bàyyiwuma kenn. Booy 28 yi ana ngeen? 28 ñun booy 28 yi affaire ana ngeen? Su ma doon Félix Antoine Diome, ku lekk sama xaas da nga koy gëq. Waaw, kenn ku la mën a gañal Touba Félix Antoine Diome ci ñooñu amul. Nan la delloo sa xaalis ak say oto de, dañ laa teg dil. Ah ñun booy 28 yi ana fu ngeen gañe? Ceeperi wuu viiw la Yewwi Askan Wi, wii la Wàllu Sénégal. Barke Serigne Touba Mbacke. Ndiaye Touba ay waxam du dañ, dañ leen di baatare. Buñ ko tëggaatoon suba ñu baatare waat leen suba. Ndiaye Touba la waxoon naa ne buñ xëyee maay wax, du ngeen wax. Xëy naan Mimi Touré nee na gañewuñu. Mimi Touré mooy kan? Mimi Touré lu mu doon ci réew mi? Moom mooy kan? Nit ñi yor seen i nopp, yor seen i bët di gis la xew ci réew mi, mën a fàcc ko ku musóoram naan gañewuñu. Yaaw jaal bu dajeeg Yékini kay, bu ne bu yëkkati ne njëlloo la, dañoo war a yëkkati Yékini sànni ca àll ba ne ko yow lañ daan. Yéen bu ngeen gañe woon nu ngeen taxaw di wax? Courant bi sax coupé na. Yéen la rek ba mu ñëwati, bu courant bi ñëwati yéen la rek. Mimi Touré waxal la neen lu bokkut ak li ngay wax, da nga ci jóg de. Maa la ko wax man Ndiaye Touba.